Salaamaaleykum ami internet, yéen ñuy suivre suñuy différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Instant yi ñu ngi ci digg ñànkatang bi, comme le dit souvent sama copain Baye Niass El Capo. Donc après l'événement de Sidy Diop, c'est normal ñu toog, ñu def waxtaan, def un bilan, def briefing, parce qu'il faisait partie des gens yi nga xamante ni liggéey nañ ci événement bi d'une manière extraordinaire. Alors bala ñoo sori rek ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet yi ñuy seetaan ba pare, namanti ko Sénégalais, ndax Sénégalais yi namm nañ ko. Alors El Capo, maa ngi lay ziar.
Waa mais Gallo, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu presse bi yëpp. Waaw, ndax événement bi, surtout presse sénégalaise bi, joué nañ ci rôle bu am importance, ba ci Dakar Live bi di Mass, sama frère, mu nekk nit ku baax nag, koo xam ne Matar da koo gëm, te man xam naa loolu, parce que Matar lépp lu muy def rek day jiital Mass. Waaw, mu nekk nit ku positif quoi, kenn du ko dégg ci yenn yi, kenn du ko gis ci yenn yi, te loolu c'est très important. Waaw, yaa ma gën a xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp nag. Waaw, di nuyu ñi ñëwoon ñëpp ci bis bi ak ñi ci jàpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul, parce que ñi ñëw rek la ñuy gis, mais am na ñoo xam ne ñi ñaan ay travailleurs dans l'ombre lañ, ci suuf lañ nekk, mais ñu ngi booster. Peut-être am nañ empêchement wala contretemps, mënuñu woon ñëw, mais ñu ngi ci liggéey nañ ci. Ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp, franchement.
Alors ñu lay nuyu yow aussi. Kaddu yi nga yëkkati ci Mass rafet na, te moo ko fi liggéey, ah, parce que bu ko deful woon duñ ko wax, macha Allah. Alors ñu ñëw nag ci Zénith bu Sidy Diop bi. L'histoire retiendra le plus jeune Africain qui a rempli la salle de Zénith à son âge. Alors nga nekk ci def ci liggéey bu am solo. Donc ban bilan nga ñuy defal ci Zénith bu démb bi?
Waa Zénith bi mooy li ma la wax rek, liggéey bu yàgg la rek, bu ñu yàgg togg, parce que peut-être Zénith bi démb la woon, mais gars yi yàgg nañ ci liggéey. Mën naa ne Sidy, depuis bu muy dugg ci label bi ba tey, Matar amoon na yéene boobu, te Matar yàgg na ci wax. Ñu toog ñun ñëpp, ñu Matar di ci projeté, ñu ciy waxtaan. Liggéey la boo xam ne bu gars yi toog gis ne benn peut-être benn 2 mois wala 3 mois lañ ko pare, lu ñu yàgg pare la, mais peut-être amaguñu woon date wala ñu ngi woon ci yeneen perspective et tout, loolu moo taxoon quoi. Mais de ce fait que Matar bu mu demee ba taxawal ko bañ am date, ci la ci gars yi focus, te biñ ci focusé tamit, gis naa ne démb moom, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, réussite totale lañ ci am, waaw.
Bi nga duggee gis salle bi, salle bi fees dell, Sidy ñëw, entrée Sidy bi nekk lu explosif, ban sentiment nga am?
Waaw, mais non, mais mooy fierté rek, fierté, ndax Sidy moom, comme li may wax chaque jour rek, du musique quoi, du musique moo ñu boole quoi. Loolu yàgg na, avant musique la. Yii yëpp dafa bokkoon ci suñuy rêve. Dañ doon toog, ñun ñëpp ñoo doon toogandoo, soit sama kër wala këram, teg ataaya bi, gars yi toog di waxtaan, ñu ciy xalaat kañ la ñuy jouer salle bi, kañ lañ bu ñu gisee grand yi di fi jaar di ko jouer, ay Youssou Ndour, ah, ay suñu papa Baaba Maal, suñu frère ñoom Pape Diouf, suñu grand frère, ah, Pape ñoom Wally, ñëpp di ci jouer, suñu yaay booy Vivi. Ñun ñu toog di ko rêvé, mu naan ay waay, ñuy waxtaan kañ la ñuy dem salle bi, ñu naan incha Allah dina ñëw. Ñu ne ci liggéey rek, ne ci suuf di liggéey, di liggéey, dem ba am fu ñu toll, dajeeg suñu grand muy Matar, mu gën a yëgal niveau bi nag. Waaw, loolu kon sentiment de satisfaction la rek. Ba ma ñëwee gis affaire yi, sama xol dafa sedd, ma kontaan comme ni ñëpp kontaan, ni Sénégal yëpp kontaanee lay wax, ak waa diaspora bi, vraiment, vraiment.
Lan moo la gën a marqué ci soirée bi démb? Ban action wala boog ban fait moo la gën a marqué ci soirée?
Soirée bi, li ma gën a marqué mooy benn anecdote la quoi, boo xam ne man mi sama bopp, parce que genre boo xoolee gars yi teg nañ logistique bi ñoo xamante ne boo ñëwee, genre boo duggee déjà mënatoo génnaat. Benn ñaar, bu fekkee yor même boo yoree all access pour nga percer ci kaw scène bi, métti woon na, parce que tubaab yi, xam nga rek, ñoom ay directives la ñuy topp. Dem naa ba yëg ci kaw soirée bi, soirée baa ngi daw, Sidy dawal na ay morceau, dem ba soirée bi xaaj, ay nit yi nit di ma woo, parce que comme sama numéro dafa nekkoon ci réservation yi, ay nit yi nit di ma woo, jóge fu sori, ñi jóge ay Allemagne, ñi ay Belgique, ñi ay Espagne, ñi jóge ay Luxembourg, fépp ci Europe bi, di door a yegg si, parce que guddee nañ, parce que dañuy liggéey ba wàcc door a mën a départ ñëw. Xam nga, ñi seen vol tardé, ñii léegi laa xam nga di ma woo pour ma génn pour jaay leen billet, parce que jëloon nañ sama numéro pare. Donc mënu ma woon wàcc, mënu ma woon génn, parce que instant boobu tamit ñu ngi woon ci job bi, ñu ngi woon ci événement bi. Ñooñu rek lay masewu, te loolu dafa ma marqué trop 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 ci soirée bi, ñëw ba foofu def ay kilomètres te mënuñoo dugg. Vraiment loolu sentiment de fierté la, mais loolu lu ñu métti lu la, parce que ñooñu bu ñu sañoon fi ñu jógee sori na, te ñoom amoon nañu yéene fekkee soirée bi vraiment, te ñun loolu moo ñu animé quoi. Loolu la, c'est ça quoi en fait.
Ci extérieur bi, comme ni ma ko waxee sànq, nga nekk une pièce maîtresse ci événement bi, ci réussite événement bi.
Bi nga demee nag Italie, seen tournée boobu noonu, ñu bari naan Baye Niass daw na, mook Sidi Diop dañoo am problème, ah dem na léegi fara cekke la, lu ne ñu koy wax, lu ne ñu koy wax. Alors tu as montré carrément que ni li ñu doon wax amul. Lan moo taxoon ñu doon wax yooyu yëpp ci yow te tontu woo war a leeraloo sa diggante ak Sidi, nga préféré garder li nga xamante ni moom mooy silence bi tout au long de ces choses là?
Non, mais xam nga sénégalais yi moom, mooy li may wax chaque jour rek, bu dara xewee ku ci ne da nga ci am sa opinion te duñ leen ko bañal parce que ci showbiz lañ nekk quoi. Waaw, man boo xoolee presque mën naa ne 2 ans bi coow bi bu genre bi coow yooyu amee ba tey, kenn mësuma dégg ma wax, comprendre nga, kenn mësuma dégg ma wax ci. Désolé, désolé, kii daf may woo, xam naa dafa agsi fii moo tax. Xam nga li ma leen wax, bi coow li amee ba tey kenn déggul ma wax ci. Mais mooy li ma la wax rek, xam nga showbiz dafa doon lu garaaw, mais dafa nekk quelque chose boo xamante ne ñi koy séq, acteurs yi, lu privé lay doon. Ndax yaakaar naa ne démb bu ñaawoon tey duñu gis sama présence fii, comprendre nga. Ñun ñi ne ci biir, ñuy acteurs yi, xamante nañ bu baax te réeroo wuñu. Non, réeroo wuñu suñu biir. Lépp lu am ñun waxtaan nañ ko suñu biir. Sénégalais yi nag, genre ku ci ne nag am, te loolu mooy yoon sax, parce que showbiz moo demee noonu. Bu dara xewee ku nekk day joxe avis, te loolu duñu leen ko bañal parce que ñun ñoo opté wu nekk ci showbiz et tout. Mais loolu bi mu amee, ku ne wax na lu ne, dégg nañ ko, mais mosuñu dégg man ma toog fenn wax. Sidi mi tamit sama rax tamit pareil, Matar mi sama mag tamit pareil, parce que ñun réeroo wuñ suñu biir. Ñun décision bu am ak lépp lu am, ñun waxtaan nañ ko ñun ba déggoo ba mu carré. Parce que bu réeroo amoon tey ji doole ma gis fii, doole ñu gis ñu ne ci, ndax ñun ñoo ngi fii, mais ba tey ñu ngi continuer di wéyal job bi. Parce que waaw, parce que tey jii boo xoolee ñun bi ñu nekkee Dakar, xam nga ñoo nekkoon pionniers yi, am suñuy raq yu newoon suñu ginnaaw di ñu xool, di ñu topp. Tey jii ñun dañ leen war a jox lenge yi ñun ñu, parce que Sidi tey jii warul nekk Sénégal rek, warul nekk Afrique rek, daa war a international. Te tey jii suñu raq yi war nañ nekk Sénégal di ko gérer, ñun ñu ne fii di ko doxal ba affaire bi wër àdduna. Parce que mooy li ma lay wax chaque jour rek, musique dafa universel, musique du lu tëju, musique dafa war di ubbeeku, ndax musique luy boole la. Musique da ngaa soxla lépp, da nga soxla culture yëpp, da nga soxla ñëpp, parce que musique la.
Mais bi nga déggee loolu, ngay soog di ñëw ci dëkk bu bees, war a installé wu, lu jënd sa bopp, ngay dégg ay wax ginnaaw ay dafa daw ak dafa war ak dafa def lii, daan la def dara?
Non, du non, mais genre du ma def dara, parce que mooy li ma lay wax chaque jour, ñun ci showbiz lañ nekk, yàgg nañ ci, def nañ ci ëpp na 10 at. Dara mënuñoo genre di da ngay gis yenn message yi sax wala yenn commentaires yi, après da ngay reetaan, parce que yéen ñu toog waxtaane ko, yéen ñi nekk pionniers yi, xamante ngeen, waxtaan ngeen li ngeen di waxtaan ba tënk, gérer ngeen li ngeen gérer ba tënk. Yaa ngi ci li ngay nekk, ñoom ñu ngi ci li ngay nekk, ñoom ci li ñu nekk. Du ma ci am métit, parce que ñun ñoo opté nekk ci showbiz. Dégg nañ lu ne, gis nañ lu ne, mais teewul du ñu mës a def loo xamante ne tey ji ëllëg ku ñu xool daf ñuy xeeb, parce que yàgg nañ ci showbiz bi. Mais gëm naa ne image bi ñu wone, ah, duñ taxaw fenn bañ na cam, parce que dañoo jàng ba yor suñuy diplôme, yaa may dégg, cumuler ko ak showbiz bi ak business bi ak lépp. Showbiz nag show la ak business, boo ci nekkee waroo daw benn coow, mais lépp lu ñëw da nga koy jël ak philosophie, jël ko positivement, objectivement, nekk ci. Te ñun ci loolu lañ yàgg dox, ndax tey xaw nañu yàgg ci affaire bi, commencé nañ comprendre showbiz ak lan mooy showbiz, commencé nañ xam musique. C'est ça quoi, moo tax yu bëri duñu jaaxal quoi, c'est ça.
Effectivement, macha Allah. Je vous rappelle, on est avec Baye Niass El Capo, l'international, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, international la, nañ ko nangu. Alors Baye Niass, dañuy gis sa complicité ak Mara, sa relation ak Mara ak ni ngeen di dundee ci Europe bi nii, est-ce que mën nga si ñëw?
Non, mais Mara sama rax la. Mara, mën naa ne Sidi sax moom présenté Mara, parce que Sidi ak Mara boo xoolee ñoo foowandoo, nekk ay xale yu ndaw Tiwaawoon di ànd. Buñ doon jékki-jékki, Sidi bu amee ay affaire Tiwaawoon, comme war fa jouer mariage wala benn genre soirée wala genre yooyu noonu, ñu taxandoo ñun ñëpp suñuy bagage dem Tiwaawoon. Buñ demee Tiwaawoon, Mara boo xoolee du nelaw, du def dara, mooy dox course yëpp moo ñu ko xam nga, parce que moom Sidi ñoo foowandoo. Bu ñu doon ñëw, ñun ñëpp di nangu suñu tànk yi laal suuf, lépp mu da doon lu ñu soxla mooy daw dem jëli ñëw, ñu def présentation affaire yi nice. Mu ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar, ñun ñëpp ñu nekkandoo, bokkandoo benn koñ, ñun ñëpp ñoo doon ànd, ñoo doon nekkandoo, benn famille la, benn koñ la.
Loolu avant musique bi la sax. Genre Sidi mu ngi doon woyantu nii. Looloo dem ba nekk lépp dafa naturel. Boo xoolee ànd bi dafa naturel, ñun suñu ànd dafa naturel. Moo tax kuy wax na nga xam loo ci wax, parce que famille la. Te li wax chaque jour rek, famille dina am, mais dina am ay jaxasoo, dina am ay rëq-rëq ci famille yëpp la, ndax bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk, mais des fois ñu jotee, mais daje day amaat, parce que dañ dem ba famille jaxasoo, muy suñuy yaay yeeg suñuy papa yeeg suñuy frères yeeg yëpp, dañoo dem ba dafa dem nekk famille. Donc foofu lu ñaaw xejatu fa, mënutu fa am, lépp day nice. Mara sama rakk la, sama lépp la, yee ñooy nekkandoo ci lépp. Waaw, comme ni ma nekkandoo gars yi ci lépp, c'est ça quoi.
Macha Allah, am na solo. Donc sans plus tarder, dañ lay bàyyi nga dem parce que yaa ngi war a vaquer say occupation, mais un mot sur le PDG de Subatel, Matar Diop. Ñu koy remercier encore une fois de plus ci opportunité bi mu ñu may. Jël presse bi, Univers Info, Dakar Live, ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu yëpp, dugalal leen. Xam nga loolu mënoon na ko si bañ a fekk aussi. Ñu koy remercier encore une fois. Un mot sur Matar Diop Subatel.
Non, Matar.
Son ingéniosité, sa grandeur ak idéologie bi nga xam ne da koy am, surtout ci musique Sénégal. Lan nga ñu mën a wax aussi ci Matar ak projet yi?
Non, xam nga Matar mooy li may wax chaque jour rek. Matar, dama ni Sénégal bu ñu amoon 10 yu mel ni moom, culture, waxuma sax musique, mais culture Sénégal day avancé. Waaw, Matar dafa nekk nit koo xamante ne man mënuma sax di wax ci moom, parce que sama grand frère la, sama lépp la. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku yaatu, nit kuy dundal culture Sénégal. Matar, li may wax chaque jour rek, Sénégal bu ñu amoon 10 personnes yu mel ni moom, waxuma la musique, mais culture Sénégal day avancé. Parce que Matar, boo xoolee depuis 2013 mu ngi tëgg Zénith, tëgg na événement bu ne. Matar jàppale na artiste bu ne. Li ma ko wax barki jëm rek, nee naa ko: "Matar," mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yow, ñi nga indi ñëpp ñu tukki, ñi nga jël ñëpp, ñi nga mës a wutal visa yëpp ñu tukki si, bu ñu ñëwoon Zénith rek taxaw rek, ñu gore rek ñëw taxaw Zénith, Zénith day fees avant fan Sidi di ñëw ak ay fan avant fan si yeeg." Non, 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 parce que dafa nekk nit koo xamante ne da lay jàppale te du ci séntu dara. Man bi may wutal visa, sama boutique laa toog, teg la samay tànk, yaa may dégg, mu woo ma, am naa ko ma yónni, jox ko sa passeport, ma jox ko sama passeport naturellement. Damaa toog 2 jours, 3 jours, quatre, mu ne ma ñëwul déposé, ma dem déposé, ñëw toog, fàtte naa maa ngi toog, lépp lépp lépp, ah, amul dara lu muy exiger wala dara. Ma toog, mu xëy kar jot nga message, man ko jot naa benn message, mais xaw ma gars yi lu ñuy wax ni, mu ne ma non, sa visa génn na. Mais naturellement, xam nga, te nu mu ko defee, man noonu la ko defee samay morom yi, morom yi, morom morom, depuis plus de 10 ans mu koy def. Kon kooku bu xewlee, ñëpp a war a taxaw jàppale ko, parce que tey ji boo xoolee fii kaaw bi, booy xool doo am sax jot ci sa liggéey ngay nekk ak lépp. Mais lu mu xat-xat-xat, ah, man boog Baye Niass dama sacrifier lu bëri ci sama job, parce que grand bi jar na ko, parce que indi na ma fii te fayuma ko dërëm, indi na ma fii te séntuwu ci dara, indi na ma ba fii te xaarul ci man dara. Lépp lu am dama koy woo, ñu waxtaan ci man ak moom, mu may xelal, di ma conseiller, jàppale ma ci lu bëri, jàppale samay morom ci lu bëri, jàppale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ma fekkee mu jàppale ñu bëri, jàppale ku ne. Matar, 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 nee naa ko yow grand walliw nga, wax naa ko parce que Matar xol bi mu yor, macha Allah, kooku munul xewle. Nee naa ko grand yow doo mës a am defet, yow doo xewle mukk, parce que lim leble la ko nit ñi di fay. Matar, boo xoolee gars yi, sacrifice yi gars yi def wax moom, parce que da leen daf ko def ndax ñoom moo tax ñëpp di rey seen bopp, ñii di bàyyi seen liggéey, ñii bàyyi seen lépp, bàyyi seen temps, parce que temps dafa précieux, surtout fii ci kaaw bi, kenn amul jot. Boo xëyee yaa ngi liggéey, boo wàccee yaa ngi sa kër. Mais gars yi dañoo bàyyi lépp samp ci Zénith bi, liggéey ci nag liggéey bu am solo. Boo xoolee xam ne waaw, ci diggu ñànkatang bi soos bu ñëw nga ànd ak moom, te ku xool xam ne communication bi dafa jàll, moo tax Zénith bi dox. Communication moo yor bis. Ku xool dem affaire yi, xool xam ne gars yi dañ ci job. Te yéen tamit waa presse sénégalaise bi, muy yéen Dakar Live, Univers Info, waa Fifita, People 221, guy gi sama xarit, gars yi yëpp dañ ci job, moo tax mu nice nii nii nii. Ñu leen di remercier yéen ñëpp, parce que yéen tamit yéen a ngi contribuer ci culture Sénégal. Kontaan nañ trop.
En tout cas, beaucoup de respect. Un mot pour Sidi Diop ak conseil yi nga xamante ne mu ngi ko jox en tant que son grand frère, ñu tëjee ak loolu.
Mais Sidi Diop mooy li may wax ak moom chaque jour rek: xale nga, da nga nekk ci yoon. Sànq rek waxaat naa ko ci hall bi, xale nga, defaguñu dara. Mu ne ma on l'a fait, ma ne ko defaguñu dara, dañuy song yeneen salle yu gën a mag, parce que am na chance nekk xale mais kilifa ci musique.
Sidi Diop xale la ci âge, mais kilifa la ci musique, parce que boo xoolee benn 5 ans, 6 ans la def, 2016, 2017 la xool nit ñi commencé découvrir. Kon yàggul. Tey jii mënoo tudd ñetti artistes wala ñeenti artistes Sénégal te doo ko ci boole. Loolu li ko ko may mooy mu nekk xale, teel a gëm ci lu mu ne, xool li nga xam ne da koy yàqal ci musique, mu tegee ko ne nekk ci lu mu war a nekk ba pare nag yor ay encadreur, yor ay nit yu ko ñàkk. C'est important. Musique amal ñu la ñàkk, yoral mafia ñi nga xam ne dañ lay ñàkk, di la teg ci programme et di la wax dëgg, di la xool looy avancé loo. Te moom Yàlla da ko may loolu. Waaw, Matar nag jiite lépp, nekk ci kaw di coiffé, di coacher lépp. Day def Sidi, day def yeneen salle yu gën a rëy Zénith, incha Allah. Man maa la wax lii avec Subatel Musique, man maa la wax lii te nañ ko xaar.
Incha Allah baay.
Yeah.
El Capo, ah, son nom vraiment ne nous trompe pas, parce que bu ñu nee El Capo, philosophie la d'abord. Te boo déggee ni muy waxee, xam ne il a beaucoup de maturité, gën na màgg, gën na comprendre le monde et c'est important. Donc ñu lay remercier bu baax a baax ci temps bi nga ñu may, ñu yaatal, def briefing ci li nga xamante ne moom mooy Zénith bi ñu passé. Ñu lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi, ñu doxante rendez-vous.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, ah, di nuyu waa diaspora bi. Waaw, mention spéciale ci diaspora bi, surtout Paris, la France. France laay wax sax, muy ñu jóge Marseille, Montpellier, Lille, ci Normandie bi, lu ko dalee Mantes-la-Jolie jëm Elbeuf, Mureaux, Rouen, ah, Le Havre, xam nga, Bordeaux, ñëpp ñëpp dajaloo, Lille, Rennes, ñëpp dajaloo ñëw. Bokk ma waxuma la ak waa Belgique, Espagne, Italie, Allemagne, ñu jóge ba États-Unis ñëw contribuer ci bis bi. Ñooñu amuñu seen fay. Waa Sénégal tamit mooy ñi fa toog di ko coiffé, muy ñi yàgg ànd ak Sidi, yàgg ko bëgg, muy waaye staff bi, muy mafia bi ne foofu, ñi koy liggéeyal ak ñëpp. Ñoom ñëwuñu, mais seen xol a ngi fii. Ñoom ñëpp a stressé wu woon, di message, di woote, di xool, mais bañ gisee loolu, ñëpp a soulagé wu. May wax rek, le travail continue. Sidi seen rakk la, seen frère la, seen doom la. Jàppale leen ko, da ngeen ko jàppale, parce que xale la te am na avenir, te musique Sénégal yaakaar na ci moom. Waaw, te ki xool dem li mu def Zénith, xam ne musique bi am na ci moom yaakaar. Waaw, incha Allah rabbi, maa ngi remercier ñëpp. Yeah, big love, jaajëf.